Voilà, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre ci Wasaare. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, lépp lu ñu yaakaar ne njariñ la jëm ci yéen askan wi, danañu fexe ba dëgtal leen ko, wan leen ko ba ngeen mën koo jariñoo. Ni ñu daan def loolu la ñuy defaat tey. Kii ñu jàkkaarloo di Serigne Amara Mara, ñu mu nekk kilifa goo xam ne ñëpp xam nañ ko ci wàllu jàpp jinne, seytaane ak yi ni mel, ak génne ay xeeti ngelaw ak yooyu. Mu nekk koo xamante ne nii askan wi jamono jii ñi jëflanteeg moom, nangul nañu ko ak xam-xamam, nangul nañ ko ko, seede nañu aussi ak xam-xam boo xamante ni mu ngi ci moom. Moo waral ñu dellusiwaat fa séenee waxtaan ak moom, mu indiwaat leneen loo xam ne dana ko teg ci taabal ji ngir askan wi nga xam ne loolu dalee na dab, ñu mën a ñëw jëflanteeg moom ba Yàlla def li gën, suturaal leen. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di ñaan Sénégal Yàlla suñu borom def jàmm ak salaam. Waaw, di ñaan at bu bees bi Yàlla suñu borom def xéwal bu bëri si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam. Di ñaan Yàlla képp ku feebar ku nekk, Yàlla na la suñu borom yëkkati si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam. Waaw, di leen ñaanal yéen waa Wasaare TV, yéen ñëpp, Bachir ak sa équipe, maa ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla defal jàmm ak salaam. Waaw, yokku seen xéwal bu baax a baax a baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam. Waaw, di ñaanal sama dëkkandoo yi, di ñaanal suma frères yi, di ñaanal suma sœurs yi nekk ci biir kër gi ñëpp. Waaw, di sant suma taalibe jinne yi ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, suma taalibe jinne yi yéen ñëpp. Waaw, ndax ñoo bokk liggéey bi ñuy liggéey, ñoo bokk liggéey bi ñuy liggéey Yàlla ak yonent bi. Waaw, ñun lu baax rek moo tax a jóg. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Voilà, seex bi, ñëwoon nañ fi bu yàggul, waaye dañ fee dellusiwaat ci beneen taxawaay, ci beneen anam, ndax dafa bari loo xamante ne nii askan wi jamono jii bokk na ci seen yitte, mu sonal leen, muy ay wàlli feebar, waaye aussi situation dëkk bi nga xam ne danañ ci ñëw, danañ ci waxtaan. Mais ci wàllu feebar yi nga xam ne nii sonal na askan wi, daa am yoo xam ne dañ koo lim. Fas yéene ñëw nga wax ñu ci lan nga ci xam ak loo ci mën. Ñu tàmbalee ci ak feebar boo xam ne sonal na nit ñi bu baax a baax a baax, muy ballonnement. Bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen. Ballonnement, seex bi, noo mën a def ak moom wala ki ko am?
Waaw, bisimilah, bis asalaamaaleykum. Waaw, bisimilah Bachirou, jërëjëf. Waaw, ballonnement maa ngi koy faj fii lu bari sax. Waaw, ñu ma ko lu presque ma ko mën naa ni xanaa dama yaakaar ñu ko am bari na de Sénégal fii nii. Te feebar bu bon la, ñaa ngi koy sàggane, waaye feebar bu bon la. Dama koy faj fii nii, du feebar hôpital, ngelaw seytaane la, ngelaw seytaane la ballonnement.
Naka lay màndarga woo?
Maanaam des fois day jékki-jékki sa biir di newi ba mu neex ko, ba pare di bàyyi. Te boo ko amee mën na laa def seere, mën da ngay seere. Bu yàggee mën na laa jëral hémorroïde. Des fois sa biir di jam, di metti si biir. Ballonnement moo fi gën a bon. Te bu yàggee, boo ko bàyyee bañ koo faj, bu yàggee mën na la jural sa cancer, kii ñu koy wax di foie. Bu yàggee mën na la koo jural. Ballonnement moo fi gën a bon fii. Ballonnement ngelaw seetaane la. Dama leen koy teel a wax, dama bëgg yi ñëpp ngeen déglu ma, ñi nga xam ni dañ koo am. Ballonnement du feebaru hôpital. Ballonnement boobu noonu, boo leen ko bàyyee si seen biir bi ak seen yaram bi, génnewu leen ko seen yaram bi, mën na leen jural ëllëg ay gàllankoor yu bon. Parce que boo seetee ba seet ballonnement, ñu ko am ñëpp, boo seetee ba seet, guddi gi du nelaw, dañuy gént gént yu garaaw, wala des fois ñuy fat, wala des fois seen bopp di metti, wala des fois seen tànk yi di ruux, wala des fois ñu leen dàq, wala des fois ñuy gént ñu leen dàq ñuy daw, wala des fois ñuy gént ay policiers ñu lay dàq ngay daw. Loolu lépp ci xeetu seetaane bi la. Ñu am ballonnement bi moom, parce que boo seetee ba seet, chaque jour lu may wax rek, loolu lépp daf leen di faral di dal. Guddi gi du nelaw, da leen di gént, dañuy gént ñu leen da, maanaam ñu leen di dàq ñuy daw, wala des fois ñuy fat, wala des fois ñu am ay put fii nii, ay angine wala ay goitre, wala des fois ñuy seere. Bu yàggee sax mën na leen teg ay cancer de foie, wala des fois sax bu yàggee sax mën na leen teg sax ay kii nu ñu koy waxati, hémorroïde. Ballonnement moo fi gën a bon fii, te ñi ñu ngi koy sàggane. Man chaque jour mën naa ne ñu ma fiy faj ñëpp, affaire seytaane dañuy ànd ak dañuy am ballonnement fii si biir kër gi fii nii. Surtout jigéen ñi, jigéen ñi la gën a yab.
Waaw, jigéen ñi la gën a yab.
Mais jigéen ju am ballonnement te nekk ci néegu sëy, mbaa du ko gàllankoor ci am doomam ak yooyu?
Waaw, mën na ko de, mën na ko, mën na ko, parce que man li ngay wax nii, am na benn femme boo xam ne, waaye femme boobu dafa ñëw fii nii, ma koy faj. Mu ñëw premier jour, ma dem ba wàññi ko. Léegi deuxième bi ma joxaat ko rendez-vous, te instant yi tane na de, ñu ngi doon waxtaan ba mu naa ma tane na. Waaye mais boobu ba léegi mënul fexe ba ñëw instant bii nii, mais loolu moo ko teree bañ a am doom. Man waxoon naa ko ne bés bu ñëwaatee, incha Allah, si kàttanu suñu borom, dinaa ko raxasal biir ba mu set. Mais premier jour ba ma ko doon doog a commencé faj fii nii, mi ngi doon gis résultat, mais dafa mujj gi bàyyi de, maanaam ñëwul, dafa mujj ñëwul. Te man it boo ñëwul, man tam du ma la mën a woo téléphone. Mais femme bu baax la, wax dëgg Yàlla, ñu doon déggante, waaye heure bu bëggee ñëw, ñu mu àndal maanaam dañ koy téye, maanaam àndandoo yi dañ koy téye. Waaw, mais am na, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne maa leen koy fajal fii bu baax. Bu baax sax, maa leen koy fajal ba ñuy gis résultat chaque jour, saa su ne, chaque jour. Démb rek moo si mujj.
Kon daal ku amee ballonnement, yow boo gisee ak moom, amul demal ba suba, amul ginnaaw suba, yow mën nga ko teggil ba mu set.
Dama ko koy dindil ba mu set, ndax damay faj sa par distance. Ki ma ko doon fajal démb, par distance laa ko doon fajalee, mi ngi nekk fii ba France. Waaw, ki ma ko instant yi démb, ki ma ko doon fajal par distance, par téléphone, damay faj par téléphone, par WhatsApp. Foo mënti nekk, si kàttanu suñu borom, mën naa laa dindi sa jàngoro. Waaw, bala maa dama koy faj fii, moo gën a garaaw nag. Dama leen koy wax ngeen di dégg, yéen jigéen ñi. Chaque jour ma faj ko fii nii si jigéen ñi, chaque jour, chaque jour. Jigéen ñi ko am dunoo bari, ñu ko am bari na trop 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 trop. Yeewu leen, dama leen koy wax ngeen dégg, du feebar hôpital de. Billaahi wallaahi wa taala, àjjuma jii nii laa la wax ni li ma koy faj fii noonu la bare. Chaque jour dama koy faj ci jigéen ñu bëri, dañ koo am fii nii. Te seytaane ñoom ñoo la koy teg.
Mais wax nga sa biir wax nga ne ballonnement mën na dem ba jox la hémorroïde.
Waaw, da koy def.
Loolu transfert boobu nu mu mën a nekkee?
Parce que après dañuy seere, maanaam lekk bi fa mu waroon jaare, foofu dañ koy fatt. Ba léegi rekk bi léegi dootul reesati. Li ma la mën a wax mooy ballonnement lekk bu bon la. Waaw, bëgg moon dugg foofu noonu, waaye dama la koy wax ngay dégg, lekk bu bon la. Ballonnement lekk bu bon la. La plupart foog ngeen di moytu boo leen demee si yenn xew yeeg affaire yooyu noonu, foog tamit ngeen di moytu.
Dañu lay layal nga lekk dara mu des ci biir bi.
Mi ngi noonu, wala des fois ngay lekk ay lekk, maanaam ngay dégg toog daal, maanaam daal même boo jëndee lekk, dama ba sa kër nga lekk ko. Waaw, parce que ngelaw la.
Mais Ñu dellu si waat ci hémorroïde boobu, seex bi. Hémorroïde bi, nan la mën a jàppee nit ba yow nga gis ko rek xam ne kii dafa am hémorroïde?
Non, loolu man boo ñëwee da nga ma la ko man, parce que boo ñëwee dama la koy laaj. Yow man bu ma ñëwee sa feebar da nga ma koy wax. Nit ki, parce que nit ñi am ñu bëri ñoo xam ñi nga am hémorroïde te duñ ko wax kenn, ñi ngi dox si mbedd te duñ ko wax kenn. Nit ki doo am sa feebar ba pare jël du ko wax, boo ko waxul kenn, kenn du ko xam. Boo amee sa feebar, man nekk dama koy dégg fii sama biir kër te dama koy faj fii. Lu ne dama koy dégg, lu ne feebar lu ne dama koy dégg fii sama biir kër, lu ne laay dégg ñu di ma ko xool ñi des fois daf may woo téléphone. Même hémorroïde, tant que dindiwoo seytaane bi la koy teg sa biir yaram, mënoo wax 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 ba hémorroïde bi dañ. Moo tax des fois da ngay dem, da ngay faja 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 faj ba sonn, hémorroïde bi du dem, parce que li la koy teg tant que mi ngi sa biir yaram, mais hémorroïde du mës a wér. Boo ko moom boo ko jéemee faj, moom dala koy tegaat. Boo ko jéemee faj ba ni yaa si nekk, mu tegaat la ko, ndax moom mi ngi sa biir yaram ba pare, foog mu génn sa biir yaram ba pare. Hémorroïde du dara, hémorroïde du tus, du neex a faj. Am na feebar yu ko gën a garaat, da ngay naan antibiotique mu ko muy wér. Dëgg la wala dëgg?
Waaw.
Waaw, kon luy hémorroïde? Benn góom boo xam mu bëgg a dëgër bopp si taxaw, ngay faj ba sonn, du mën a wér. Nga war a xam ne am na lu si laxasu, seytaane moo si laxasu, moo tax mu naqaree ba moo tax maanaam mu naqaree faj. Yow léegi boo ko fajee ba defa ne yaa si nekk, mu tegaat la ko.
Mooy ñaar yëpp, bi nëbbu beeg bu feeñ beeg yëpp.
Mi ngi noonu nag, parce que ñoom ñoo la koy teg si biir, parce que jinne dafay nekk si biir fii nii, mooy indi ballonnement bi. Jinne day nekk si biir, day nekk si biir fii, dëkk fi, moom mooy indi ballonnement. Bu ko neexee bàyyi. Dama gindi, man damay dindi jinne si biir, dama koy dindi fii, dama koy dindi bu baax. Démb rek moo si mujj ku ma doon faj par distance, mi ngi nekk fii ba France. Man damay faj bi ba France, damay nekk fii, damay faj fii ba Italie. Waaw, am na ñu nekk ay Italie, France, te faj naa leen par distance.
Mais hémorroïde bi bu dalee nit ki, lan la ko mën a teree def?
Ah, dafay garaaw da moom, maanaam bu war a dem ginnaaw kër, foofu lay sonnee. Waaw, day seere. Waaw, day faral di seere.
Waaw, foofu lay commencé di seere, seere bi foofu lay commencé. Léegi moom bu war a dem ginnaaw kër day am problème. Ba pare biir bi day faral di metti si biir di jam. Waaw, du am jàmm daal, wax dëgg Yàlla. Hémorroïde daal xam naa man daluma, mais metti na. Daluma, mais maa ngi koy faj fii, waaye metti na, parce que ñi ko am bu ñëwee fii di ko faj fii nii, billaahi wallaahi wa taala, àjjuma ji laa la wax nii. Xoolal, dama leen li leen koy teg, loolu laay dindi benn fan, ñaareeli fan bi nga gis hémorroïde bi commencé dem, billaahi wallaahi wa taala.
Rawal rawal.
Ak àjjuma ji laa la wax nii. Parce que li la koy teg, man da boo ñëwee naa am hémorroïde, damaa la sëñ bi wala man la soxna si, li la koy teg tant que mi ngi sa biir yaram bi, sa hémorroïde biir mënu ma la koo fajal. Dama lay wax lu leer.
Kon yow su ma déggee say kàddu mooy.
Waaw.
Muy hémorroïde bi, muy ballonnement bi yëpp, mënuñu cee génne ngelaw seytaane.
Ñoo bokk ndey ak baay ñëpp, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Lépp ngelaw seytaane ko def.
Lépp ngelawul seytaane la. Parce que ballonnement bi lan mooy loolu? Nga jékki-jékki sa biir def nii, nga jékki-jékki mu wàccaat. Mais nga war a xam ne yow lii du feebar hôpital.
Ba pare di yuuxu di def ay.
Waaw, di gur. Mais war a xam ne lii du feebar hôpital. Ba pare nga jékki-jékki des fois di seere. Des fois sa biir di def, des fois sa biir jékki-jékki des fois di metti.
Même am na ci ñoo xam ne nii sax pour ñu toogati ci biiri mbooloo lu leen jafe la. Ndax biir buy yuuxu.
Moo tax man ñoom ñëpp fan fii li ma ko faj, ballonnement boobu li ma ko faj fii nii, faju ma ko si benn, parce que benn la dama ko faj fii ba sonn. Boo gisee ma indi ko tey, émission bee passé dama ko si bëggoon wax fan ma fàtte ko. Waaw, Yàlla def nag bii nag moo tax ma teel koo programme pour maanaam ñiy bàyyi sax, parce que dama koy faj, mën naa li ma koy faj fii kenn moom jigéen ñëpp ko am, jigéen ñu ko am noonu la bëri. Jigéen ñi même góor yi sax am na góor ñoo xam sax am na si lekk bu bon nag, wala di naan ay naan bu bon, si loolu la koy duggee, wala ngay lekk lekk bu benn, parce que seetaane ñi ngi fépp ah. Seetaane yi fa xam nañ borom bopp yi, xam nañ ñëpp. Képp ku seetaane dugg, xamal ni am na lu Yàlla def si yow moo tax ñu dugg la. Mais bu Yàlla def loolu si yow dara du la dugg. Ñoom dañuy tànn ñu ñuy dugg ak ñu dul dugg. Donc dama bëgg mu leer si bopp ñëpp. Fan yi passé sax am na benn seetaane ma jàpp fii, xam na la ma wax. Dafa ma instant bi da ngaa wàññi maanaam suñu pouvoir, parce que yow maanaam lu ñu doon def ci dugg doomu aadama yi, di feebar yi leen maanaam yi leen doon teg lépp, maanaam da nga ko maanaam da nga ko defa da nga koo wax maanaam bu ñu bëri xam ko.
Waaw, liñ doon jàppee feebaru.
Mi ngi noonu nag ay cancer beeg cancer de sein beeg.
hôpital
Am ku ma lay wax nii.
Waaw.
Ak yenn ak yenn ak di la fat ak di la dàq ngay daw, wala ngay gënt ay muus, wala ngay gënt ay xaj, wala ngay gënt ay nu ñu koy wax ay nag bu ñuul, wala ngay gënt ay golo, yooyu yëpp ñoom la. Waaw, yëpp ñoom. Wala des fois nga jékki-jékki rek nga yeew si nelaw, jékki-jékki rek tiit jóg, loolu lépp ñoom la. Waaw, wala des fois ñu jàpp sa bopp di ko metti, wala des fois ñu jàpp sa bët bi fii di ko metti, bët yi des fois ñu jàpp, wala des fois xool sa bakkan bi fii nii ñu koy jàpp di ko xasan, di ko xasan ci biir, chaque instant da ngay sot. Yooyu yëpp dafa am ah. Yooyu yëpp dafa am. Wala des fois ñu jàpp sa pied. Am na mag ñoo xam fii dama leen di kii woon mag ñi. Des fois dama leen di, ñu koy wax de, dama leen moccal seen tànk bi, ay mag. Ay mag fii dama leen moccal seen Ñu tere leen dox, parce que xam na moo tax mag ñi nga xam ne ñoom seen tànk yi day dëgg, day metti, ngelaw li dafa yàgg seen maanaam si ñoom ba nekkee xale, te ngelaw seytaane bu yàggee sa tànk, boo demee ba nekk mag, après si la lay commencé indi ay effet.
tere tere leen a dox.
Mais boo nekkee jeune wala maanaam nga nekk jànk, du feeñ, ndax maanaam yaxu mag ak yaxu xale bokkul. Damaa bëgg ñuy yeewu si côté boobu noonu. Yaxu mag ak yaxu xale bokkul. Yaxu xale lu mu mën a tenir, yaxu mag mënu koo tenir. Yow boo demee ba nekk mag, ngelaw seetaane bi foofu daf lay commencé di la sonal, di jàpp sa tànk yi, parce que day fekk instant yi ak instant yooyu sa yax bi maanaam mi ngi commencé funax. Foofu la lay commencé sonal. Loolu mooy war a nga dem ay hôpital def ñu daan ay garab, dem hôpital def ay massage, dara. Billaahi wallaahi wa taala, àjjuma jii nii laa la wax nii, mag ñi fii dañuy ñëw fii nii, mu leen dindi seen ngelaw seetaan nekk seen tànk yi. Billaahi wallaahi wa taala, bu ñuy dugg si fii nii dañuy soox ak jàpp seen digg, bu ñuy dem dañuy waaxantu di ma sant di ma gërëm.
Mais ndigg loolu ngay wax it bari na ay jeunes yu muy sonal de.
Fop ngelaw la. Waaw, ngelaw la. Wala des fois sa naq di métti. Même wàllum keroog si loolu sax, après xam naa après dinañ si ñëw. Waaw, après loolu dinañ si ñëw, yëpp am na yoo xam ne dinañ si ñëw.
Waaw.
Waaw.
Kon loolu mooy li nga xam ne ni ngelaw seytaane da koy def.
Da koy def si.
Mais nit ki naka nga mën a fagaroo? Parce que ñaar moo mën a am: mu dal la nga dem faju ji, wala nga fagaru ba du la dal. Naka la nit ki mën a fagaroo ba loolu du ko dal?
Mais ñun mag ñu baax ñi bu njëkk ba, dinaa la xamal benn affaire. Ñun yonent bi daf ñoo jàngal, sallallahu taala wa sallam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal lu bari. Moom tey bu ko neexoon, moom mooy le messager de Dieu. Mais bu ko neexoon moom si àddunaam dara du ko jot, du feebar bu ko neexoon. Njabar daana jékki-jékki des fois di ko njabar, waaye dafa neex suñu borom moo tax. Mais suñu borom da koo jaaraloon su moom, maanaam pour moom suñu borom jàngal ñu ñun ñii doomu aadama yi, xam ni kat àdduna nag moom lii moo fi nekk. Fokk Yàlla des fois dina teg ay natt ngay feebar, mënta ñàkk. Mais fagaru rek, ndax garab yaa ngi nii. Gisoo yii nii, sama cuuraay yi, pourtant lii cuuraay yi dafa baax. Billaahi wallaahi wa taala, cuuraay yi rek protégé cuuraay yi rek. Seytaane yi bu la sonalee boo ko suurul, man sama cuuraay laa xaw ma, man xaw ma beneen cuuraay, mais man sama cuuraay, ndax Yàlla moo xam la moo Yàlla moo ma jox xam-xam bi, moo xam lan la ci def. Man defaruma ko, Yàlla moo ma jox xam-xam bi, man damaa composé rek. Waaye boo ko suuroo si kàttanu suñu borom, si barke laa ilaha illallah, lépp lu nekk si yaram loo xam daf lay sonal, daf lay bàyyi, daf lay bàyyi. Cuuraay yi dafa baax trop, cuuraay seytaan dafa baax. Même boo dul nelaw guddi sax, boo ko suuroo da ngay nelaw.
Moom cuuraay.
Cuuraay dafa baax. Billaahi wallaahi wa taala, sama cuuraay dafa baax. Du question bañ man, parce que du question dara, du dara moo tax may wax. Àjjuma ji nag laa la wax, li ma koy wax dañoo bëri. Billaahi, du ma bëgg des fois sax di ko génnee nii sama biir émission yi, mais sama cuuraay yi dafa baax. Mais ma bëgg a xamal ne la lii rek fajul, lii kese fajul, cuuraay kese. Kooku dama bëgg ñu leer si doomu aadama yi, ndax am na ngelaw yoo xam bu yàggee si sa yaram, lii mënu koo dindi, dañuy kale. Waaw, parce que ngelaw seytaane la, jinne la, jinne. Boo dégg ñu naan ngelaw seytaane, jinne la, jinne ngelaw. Mais lii ñoom bu xasee ba yàgg sa yaram, lii kese mënu koo dindi, lii nii, parce que dañuy kale. Loolu moo war tax, loolu moo waral des fois nit day jékki-jékki naan dem naa sëriñ bu ne, sangu naa sangu bu ne, suuroo naa suuru bu ne, waaye li nekk sama yaram mënu fexe ba dañ. Xam nga lan moo tax? Parce que jinne yi dañuy kale. Léegi buñ kalee, fokk nga ubbi leen, da nga leen di ubbi ñu génn. Loolu moo waral des fois boo sangoo garab, garab gi nga sangoo day baax de, garab bi la sëriñ boobu di jox dafay baax, mais day lakk jinne yi. Jinne yi dañuy bëgg am daw, dañuy bëgg a génn si biir yaram, maanaam si kenn nekk, mais duñ mën a génn, dañuy kale. Ndax bu ñu yàggee si yow, def si yow ay at wala ay 2 ans, ay 3 ans, ay 4 ans, mais dañuy màgg sa biir yaram. La man du ma fajee si lii rek. Man sama kër boo ñëwee du ma la jox lii rek, da ngay ñëw fii nii ma faj la. Dama la ñëw fi nga ma faj la, ma jàkkaarloo ma faj la si baatin. Wala nga nekk fu sori, nga nekk Italie wala nga nekk ba Amérique, yaa xam foo mënta nekk, ba France, nga toog fi ngay toog, si kàttanu suñu borom ma faj la par téléphone. Dama koy def, mi ngi fii nii, dama koy def. Li may wax nii, ñi may seetaan, ñi ma ko defal, buñ ko seetaanee dinañ ko confirmer. Dama koy def. Faj distance moo fi gën a jafe, man dama koy def. Billaahi wallaahi wa taala, àjjuma ji nii laa la wax nii, waaw.
Mais beneen bi mooy ngelawu seytaane boobu mën na dem ba jural nit ki lu ñuy wax cancer, moo xam cancer du foie wala cancer col de l'utérus comme jigéen ñi, maanaam mboolem luy cancer rek ci nit, ngelaw loolu mën na koo jural.
Waaw, parce que ngelaw seytaane mënul nekk. Des fois nii da ngay defa ni des fois nit day ñëw fii naan may man dafa am benn ngelaw seytaane bu ma sonal. Naa ma des fois dafa day nekk fii suma bopp, des fois mu jékki-jékki ma sentir ko sumay tànk bi, des fois ma jékki ma sentir ko samay tànk bi, des fois ma sentir ko sama ween yi, wala des fois ma sentir ko sama biir yi. Loolu benn ngelaw seytaane du ko def. Kooku damaa bëgg ñi koy ñooñu muy dal nan yeewu bu baax. Du benn ngelaw seytaane moo koy def. Ñi nekk si bopp bi dañuy nekk si bopp bi, ñi nekk si tànk bi dañuy nekk si tànk bi. Am na ñeneen boo xam, am na ñeneen yoo xam tamit si tànk bi dañuy nekk, ñi nekk si biir te nekk si biir bi, ñi nekk si ween bi nekk si ween bi. Am na beneen boo xam fii lay nekk si foie bi fii nii di ko jam fii. Dama koy faj fii, faj naa ko di jam foie bi, di ko jam. Yooyu moo lay indil cancer, yooyu mooy indi cancer de foie bi. Fii quoi, fii di ko jam, fii di ko jam si biir foie bi. Yooyu bu yàgg da lay indil cancer. Wala des fois ñu jékki-jékki indi la benn taab yu garaaw la, taab yoo xam ne maanaam day fekk nekk si doq bi.
Taab bi dangereux mi ngi foofu, mi ngi noonu, taab yi nekk si dox. Wala des fois sa tànk yi wala sa loxo yi, taab bu dem beneen ñëwaat, taab bu dem beneen ñëwaat, taab bu dem beneen ñëwaat. Loolu ngelaw seetaane moo fay nekk, maanaam di la teg taab bi. Waaw, taab bu dem beneen ñëwaat, taab bu dem beneen ñëwaat. Loolu moom foo ko dégg nga naan ay ngelaw seetaane mu bii day jam fii, bii jam fii, bii jam fii, da ngaa fees dell. Waaw, kooku dama koy wax ñi di dégg bu baax. Benn ngelaw seetaane mënul nekk si bopp bi, jógee si bopp bi, yaa may dégg, ñëw ba si tànk yi, bu ko neexee mu ñëw si tànk yi, bu ko neexee mu ñëw si biir bi. Loolu amul, déedéet, loolu amul. Ku si nekk partie bi nga nekk, partie boobu moo lay intéressé. Ñii ndigg bi, ñii biir bi, ñii xol bi. Am na ñoo xam ñooy fatt, da lay fatt fii nii, doo mën a noyyi. Waaw, di la fatt. Loolu dafay faral na am ñoo xam ñoom ñoo lay fatt. Waaw, doo mën a noyyi. Waaw, c'est très important.
Mais bu dee ñi nga xam ne dañoo amee goitre nag?
Même goitre fii la ñuy toog, boo bëggee wanaas doo mën a wanaasu. Gis nga seytaane bu ñu jàppee goitre bi rek, jàpp nañ fii, jàpp nañ biir bi. Danoo muus, foofu la ñuy commencé. Léegi fii, xam nga fii mooy lekk. La plupart ñi ma fi faj ñu bëri dañuy jàpp fii, jàpp fii, jàpp biir bi. Léegi fii la ñuy commencé. Yow boo bëggee wanaasu day metti, ñu lay teg feebar bi foofu. Jinne moo fay nekk toog fii nii, fii la jinne bi di toog. Boo bëggee wanaasu day metti fii si put bi. Waaw, fii nii am naa fii ay vidéo yoo xam vidéo yu bëri noonu la demee fii sax. Des fois damay faj nit ba pare du xam fu mu nekk, ma jox ay vidéo mu seetaan ko, li ko doon metti lépp fii nii. Waaw, mooy goitre boobu.
Mais goitre boobu moom yow da nga koy dindi ba mu set.
Dama koy dindi parce que loolu seytaan, neelu seytaan la bay toog si goitre fii. Boo bëggee wanaasu day metti ak angine. Des fois mu def la angine. Waaw, angine affaire seytaan la, dama koy def fii nii, dama koy faj fii nii, foog di ko fasal ay nit fii nii. Angine sama cuuraay bi da koy dindi, angine sama cuuraay bi rek da koy dindi. Waaw, sama cuuraay bi da koy, boo si ŋaaŋee sama cuuraay bii, boo amee angine nga ŋaaŋ si, seytaane bi dafay daw. Sama cuuraay bi.
Nag seex bi, yéen da ngeen a naqari ay mbir de, parce que askan wi danoo sonn, dëkk bi amul xaalis, ba pare nga feebar bëgg a faju doo am loo fajoo, boo ci bëggee boole ay sunguf yu seer ak ay kii cuuraay yu seer moom day daal di indi problème aussi.
Bee passé am na, defoon naa fi benn consultation ma defoon bee passé. Am na ñu ma ci jot, dëgg la dëkk bi métti na trop, am na ñu ma ci jot a faj. Waaw, am na ñu ma ci jot a faj, am na ñu jógee fii ba Fatick, am ñu jógee fii ba Saint-Louis, am na ñu jógee Bambey, am na ñu jógee Mbour, am na ñu jógee tam fii Diamniadio. Bu dee fii si wàllum Dakar, am na ñu jógee fii Kër Massar, Malika, am ñu jógee tamit Yoff. Waaw, bon, faj naa si. Waaw, am na ñu ma ci jot a faj. Mais dëkk bi nag dëgg la amul xaalis, dëkk bi métti na trop. Waaw, mais faj bi des fois tamit du si mën a ñàkk, ndax affaire yi dañ koy jënd, garab yëpp fi mu toll dañ koy jënd. Dañuy jënd garab yi. Garab yi tamit bu fekkee tamit dañ lay faj ba pare faj bi tamit bu amul tegoo loxo du jàpp.
Mais daal.
Waaw, waaye man samay affaire mettiwul. Waaw, ñi ma xam dëgg ak ñi may dégg, waaw, ñoo xam ne ni man Amara ay affaire mettiwul. Man fii ñu ma fiy dimbali bëri nañ trop. Ñi may dimbali fii nii bëri nañ trop. Am na ñoo xam faj naa leen sax ñu deseel ma te mosuma leen woo laaj leen ko te wér nañ. Waaw, ñu may dimbali bari nañ trop. Waaw, parce que affaire yi noonu la quoi.
Mais sëriñ bi.
Waaw.
Dëkk bi bari nay célibataire lool, ñu ci bari fi mu toll nii seen awra mooy seen soxna. Masturbation guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñenn ñi sax jàpp nañ ne ab liggéey bu ñu leen def la. Yow loolu ban xam-xam nga ci am?
Defoon naa ko ci benn émission fii nii. Am na ñu ma ci jot a faj. Am na ñu ma waxoon dañ may woo ne ma dañuy ñëw, waaye ñëwuñu. Am na si ñoo xam ba ma defee émission bi dañ maa weddi, parce que ñooñu ñoom ñoo ma weddi, waaye li ni ñoom li affaire yi ni àndal, ñoom ñoo ma weddi. Te boo doon seet émission ba ma ko defee, boo xoolee ñaata vues la am, bëri na trop. Te ay góor rek ñoo ci nekkoon. Mën naa ne ñi doon commentaire genn wàll gi ñëpp danoo feebar. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñoom ñëpp danoo feebar. Man xam naa si lool, ndax man xam naa fajkat laa. Mais problème bi ñoom danoo yaakaaroon maan ñoom maanaam danoo yaakaaroon ñoom ñoo ko tey, waaye teyuñu ko, teyuñu ko.
Li leen koy defloo mi ngi seen biir naq bi. Damaa bëgg ñu déggaat ko. Li leen koy defloo mi ngi seen biir naq bi. Loolu moo tax des fois seen naq bi des fois day faral di metti ñi koy def. Ñaar moo la ko mën a defloo: nga bañ a téye sa bopp, wala maanaam ngay wala des fois ngay faral di seetaan ay kii film porno yi. Waaw, moo si gën a bon film porno yi, wala maanaam des fois ngay génn ku ko gis rek la nga amu ko. Waaw, foog loolu moom boo ko dee def moom doo tàggal kook moom, wala maanaam ngay seetaan film porno, loolu tam yooyu da koy faral di def.
Bañ a téye sa bopp mooy lan? Mooy di taxawaalu.
Waaw, mi ngi si. Ki ma ko mujjee fajal fii nii, ki ma ko mujjee fajal mi ngi dëkk fii Saint-Louis. Waaw, ki ma ko mujjee fajal mi ngi dëkk fii Saint-Louis. Am na ku ma ko fajal tam ku dëkk Parcelle. Waaw, am na ku ma ko fajal tam ku dëkk Parcelle. Waaw, ku dëkk fii Parcelle, kenn ki Saint-Louis, kenn ki fajar la yeewu ñëw fi ma fajal ko ko.
Mais faj bi nu muy demee? Da nga koy dindi ba mu set?
Du yomb parce que jënde mooy lu ma lay wax nii rek. Gis nga affaire lépp baatin la. Mooy lu may waxaat chaque jour, nee naa leen lii kese fajul. Dama koy wax chaque jour ñii di ko dégg. Li Yàlla def fii la koy def ci bopp bi. Garab kese lii kese mën naa la kaa jox waaye doo mës a wér. Waaw, déedéet, da ngay ñëw fii suma kër wala nga sori, boo soree ma jëflanteek ñoom. Bu dee da ngaa sori, bu la neexee ma jëflanteek ñoom fii par téléphone. Waaw, wala nga ñëw fii suma kër ma dindil la ko fii, parce que jinne yi fii ne sa naq bi la ñuy nekk fii. Jinne day nekk fii si naq, jinne day nekk si biir, day nekk si naq, day nekk si bakkan, day nekk si ay bët, day nekk si bopp. Kooku damaa bëgg ñuy yeew si, day nekk si ndigg.
Di la fooyaloo sa bopp.
Waaw, foofu lay nekk. Heure bu ko heure maanaam heure bu la bëggee foloo par force sa xel bi lay toog, maanaam sa xel bi lay toog par force. Boo ko deful doo am jàmm. Léegi yow li la koy defloo, boo ko deful doo am jàmm. Mais loolu yow da nga ko war a xoolaat. Yow da ngaa war a, yow si wàllum bopp yow da nga war a xam, da nga war a wax man lii ma koy defloo nii, mais lii lan la, lan moo ma koy defloo nii, lii lan la, lii lan moo ma koy defloo. Mais du yow, parce que loolu bu nekkee sa bopp boo ko deful doo am jàmm, te boo ko defee nga rëccu, nga war a xam ne kon du yow. Yeewu leen góor, yeewu leen. Man damay wax rek, man suñu man dama leen, man maanaam dama leen di kii rek man.
Da nga leen di baax.
Billaahi wallaahi wataalaahi, parce que am na secret yu bëri yoo xam fi mu toll nii maa leen koy fay, musu leen koo xam, mais dama leen koy wax rek pour maanaam pour ngeen yeewu si. Xoolal, am na benn femme bu mën a faj fii nii, billaahi wallaahi wataala, xam la la ma wax? Benn femme bu mën a faj fii nii, jëkkëram day tëdd si suuf, billaahi wa ak ajjuma ji nii di ko def, mu bàyyi ko si kaw. Billaahi wallaahi wataalaahi, ak ajjuma ji nii laa la wax nii, ak sama faj bi lu ma si wut, Yàlla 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 bu ma si am dara, Yàlla billaahi, Yàlla suñu borom jël sama xam-xam. Bu ma wax, bu fekkee lu may wax nii amul, bu fekkee femme bi waxuma ko fii ma toog, femme bi dama ko doon faj ci boppam moo ma ko wax. Billaahi, mu nee na ma jëkkëram des fois day jékki-jékki wàcc lal bi toog di ko def, bàyyi kook maanaam tam nee na moom da koy gis, nee na moom du ko mën a wax dara. Ba pare nee na moom femme si wax moo ne ma sax moom nee na am, moom nee na ma sax nee na am na sa moom am na lu muy sëyal moom bu ko xoolee, mais nee na du ko tey, nee na jëkkër du ko tey. Billaahi, na ma jëkkëram xawma kañ yàgg na, xawma ñaata kii wa ngi nii, xawma ñaata ay weer a ngi nii, maanaam gëñ ñoo sekk dara. Day tëdd si suuf, jëkkër si suuf lay tëdd, bàyyi ko si kaw, ba pare séparé, jël xawma mbàjj bi xawma lan, séparé ko si kaw la ba nga xam maanaam du ko gis, mu def du ko gis, waaye neen du koy gis, te nee na mënu si dara. Billaahi, gis naa ñoo xam ne maanaam dañuy génn am jabar, génn seen biir kër dem di ko defe ji. Ñu koy def ñëpp, ñu si am jabar mënul seen jabar dara. Te li may wax nii, ñoom buñ ko déggee dinañ xam li may wax nii dëgg la wala du dëgg. Boo ko dee def jigéen du la saf dara. Boo ko dee def nii, boo amee borom, boo amee soxna, maanaam du la jariñ dara, danga koy xool rek, parce que li nekk si yow moo lay manipuler. Moom bu ko soxlaa, moom daal moom koy jox, bu ko soxlul nag moom jeex na. Yow doo moom sa jabar, sa soxna du am dara. Ku ko am, billaahi bi yow nga faj ko. Feebar la, feebaru seetaane la. Faj den seen faj den ko, lu leer laa leen wax. Yéen a ngi koy sa yéen ñi ko am, yéen a ngi koy sàgganee. Dafa ni fi mu toll nii Ah, yéen yéen a ko tey, tayu leen ko, faj leen seen li ngeen def noonu, faj leen ko. Feebaru seetaan dama leen koy wax ngeen di dégg, wax naa leen ko de. Bu yowoon na ngeen wax ma lu leen neex, bu yowoo ngeen wax ma lu leen neex, man lépp lu ma waa wax lu nekk baal naa la ko si xol bu sedd guy. Waaye man daal, en tout cas man daal sama message daal jàllale naa leen ko. Ñi si mën a jariñu, ñi mën a dégg nan ma dégg, ku mën sa dégg tamit yaa xam, man sama yoon nekku si. Waaye man daal li may wax moom wax naa ko ba pare.
Waaw, Cheikh bi, ñu dëgmal nag ay échéances yoo xamante ne nii bu ci jugee rek réew mi danañ daal di tiit, muy ay élection.
Waaw.
Ñu ci bëri di wax ay wàllu mystique, ay wàllu sëriñ ak yooyu yëpp. Yow lan ngay, ban tegtal ngay joxe?
Ah, wàllum élection yi de moom na si ñaan jàmm ak salaam rek, ndax loolu mënu see ñàkk. Mystique bi moom dafa yàgg si àdduna, fii leen ko fekk, fii leen koy bàyyi. Xam-xam bu ñuul bi, waaw, xam-xam bu ñuul bi dafa jiitu suñu àdduna. Waaw, dafa jiitu suñu àdduna ñun ñëpp. Xam-xam bu ñuul dafa yàgg. Waaw, dafa yàgg, dafa yàgg, yàgg na trop, yàgg na trop. Waaw, xanaa di saraxe rek. Waaw, di saraxe, di saraxe, saraxe baax na trop. Waaw, nañuy faral di saraxe. Waaw, nañuy faral di saraxe, di génneel suñuy njaboot. Su ma des fois ngay génnee lu weex baax na trop, di saraxe lu weex baax na. Waaw, nañuy faral di saraxe, saraxe baax na trop. Waaw, nañuy faral di saraxe. Waaw, saraxe bi moom lu muy gën a bëri rek, ndax saraxe dafay maanaam dafay nu ñu koy wax sax, maanaam dafay kii lu bari daal, dafay falang lu bari. Waaw, day fànk lu bari. Waaw, dafay fànk lu bari. Mystique bi moom dafa yàgg suñu àdduna moom. Waaw, wax dëgg yàlla dafa yàgg si, waaye nag élection yi moom jàmm ak salaam rek. Waaw, loolu daal lañ siy ñaan. Waaw, moo tax tey gisoo ma sol tout blanc bi, la paix. Waaw, jàmm ak salaam moom la ñuy ñaan si at bu bees bii nii. Waaw, te yàlla nañ ko yàlla defal. Waaw, te Sénégal da koy am. Jàmm ak salaam.
Ousmane Sonko du ci bokk.
Waaw, moom laa doon wax rek keroog. Après am nga loo ma laajoon bee paas ne si affaire Ousmane Sonko. Man la borom bopp la. Waaw, nitu yàlla la. Waaye nag yàlla nag moom moo xam. Waaw, moo xam ku ko neex lay xool, lay tànn, day mooy tànn ku ko neex mu teg ko ci siège bi mu falu. Man nag du man maay fale, yàlla mooy fal, xool ku ko neex mu fal ko. Waaw, ndax suñu président bi fi nekk Macky Sall, yàlla moo ko fi tegoon. Ablaye Wade yàlla moo ko fi tegoon. Abdou Diouf yàlla moo ko fi tegoon. Senghor tamit yàlla moo ko fi tegoon. Kon tamit keneen ku ñëw tamit, comme tamit keneen tamit, keneen ku fi mënta ñëw tamit, yàlla tamit moo la fiy teg. Waaw, yàlla moo la fiy teg. Waaw, kon nag waaw, yàlla rek moo xam. Man fi mu toll nii, man daal lépp daal moom si loxo yàlla daal laa ko wékk. Man moom wax dëgg yàlla moom, man lépp lu may def nekk si loxo yi suñu borom laa ko wékk. Waaw, ndax maa xam ni yàlla mooy fale. Waaye Ousmane Sonko moom borom bopp la, dama koy waxaat ñi di ko dégg. Waaw, nitu yàlla la. Waaw, ndax man xam naa si dara. Wax dëgg yàlla nitu yàlla la. Waaw, Ousmane Sonko nitu yàlla la. Waaw, waaye nag waru wàllum kuy toog ak ku dul toog moom, ah, loolu daal xam naa ni moom sëñ Basiru kooku moom, ah, nañ ko bàyyi si loxo yàlla rek. Man daal yàlla, parce que man fi mu toll nii du ma la nëbb, man kii toog fi mu toll nii, man sax yàlla daf ma koo nëbb. Waaw, sëriñ bu la wax fi mu toll nii diw mooy toog, ah, du man wax na dëgg, waaye ah, wax dëgg yàlla man de yàlla, man mi sa yàlla daf ma koo nëbb kii toog. Billaahi wallaahi wa taala, yàlla ñëpp la ko nëbb, kenn mënu la wax kii mooy toog, yàlla rek moo ko xam. Yàlla rek moo ko xam, suñu borom. Mel suñu borom moo ko xam, suñu borom kii toog tànn na ko bu yàgg ba teg ko. Waaw.
Mais Cheikh bi, fi ñuy mujjee mooy ñu ngi dëgmal Coupe d'Afrique des Nations. Sénégal demoon na at bale weesu daal di koy jël, mu fas yéenee delluwaat. Loo ñu ciy wax?
Ah, loolu de moom mooy ci waaw tamit naa xam naa mooy lu may wax rek. Loolu tamit xam naa ne moom bokkul si mbirum yàlla tamit, ndax man tamit si yàlla laay jokk te du ma bëgg di wax si yenn yi, damay bëgg di wax si, damay bëgg suuf si affaire, waaye du ma si mën a wax, ndax man si yàlla laa jokk. Te yooyu de maanaam loolu si mbirum lépp lu jëm si mbirum or ak si mbirum jamaa rek. Waaw, dafay rax. Waaw, des fois dafay rax. Waaw, loolu yàlla maanaam du si nekk. Waaw, du si nekk. Waaw, dafay rax affaire fétiche ak affaire yooyu noonu, loolu moom da siy nekk. Moom moo tax fi mu toll nii du ma si mën a wax yenn wax yi nii. Waaye loolu nag, loolu tamit, ah, wax dëgg yàlla tamit yàlla rek moo xam. Waaw, du ma si mën a wax dara. Bu si yàlla nekkoon nag, peut-être naa si am xam-xam, waaye lu yàlla nekkul man du ma si mën a am xam-xam. Waaw, pour di si wax, ndax yàlla loolu da see débarrassé wu ba pare.
Waaw, loolu moo tax xam naa ni moom, ah, yal na nu Yàlla may ndam rek. Waaw, ñun waa Sénégal, loolu moom xanaa ñaan rek, yàlla nañu Yàlla may ndam ñun waa Sénégal daal. Waaye nag li si rax daal moo tax man fi mu toll nii man du ma si mën a sori wala ma si mën a wax.
Mais am na beneen boo xam ne di nga ci mën a wax. Mooy ci làmb ji.
Waaw.
Modou Lo, ñu gis ko digganteem ak Boy Niang, digganteem ak Ama Baldé, mu ñëw ci beneen taxawaay.
Waaw.
Gënoon a bëgg mystique, léegi ba sax pour nga gis ko mu takk dara day xaw a jafe.
Waaw.
Taxawaay bu bees boobu, yow noo ko jàngatee?
Waaw, Modou Lo, Boy Niang, keroog maa ngi ko doon wax sax, wax naa ko fii nii. Gis nga, man bu doon maay mbër yi nii, man ay far làmb sax du samay domaine, waaye bu doon maay mbëri, billaahi wallaahi wa taala, kenn dootu solo te affaire yi nii, ay béjj na wala ay petaaw ko affaire yooyu noonu, dañ koy bàyyi. Dañ koy bàyyi bu doon maay mbëri yi nii, parce que seen affaire yi Yàlla la. Gis nga, même boo nekkee si loo xam ne sax maanaam dafa araam, Yàlla bëgg ko sax, Yàlla gis na lépp looy def nekk rek, nekkal si suñu borom. Suñu borom mooy lépp. Gis nga alxuraanu karim bii nii ak kurus gii nii, billaahi wallaahi wa taala, dara gënu koo foor si yoonu Yàlla. Billaahi wallaahi wa taala, lépp looy def lu nekk nga ñaan suñu borom, jël sa kurus gii ñaan suñu borom, dara gënu koo foor. Gis nga, bu doon maay mbëri, kenn ku si nekk boo dee bëri, maanaam da ngay sangutu sangu boo xam ne maanaam sangu cat ngay sangatu. Bu doon maay mbëri, kenn ku si bëri da ngay bëri, maanaam da ngay bëri sangu, boo dee sangu da ngay sangu sangu maanaam cat làmmiñ ak def loo xam ne maanaam kenn du la mënal dara si sangat bi nii. Mais gis nga ay téere yi nii, ay kii, ay béjjén yeeg ay affaire pitaaw yi nii, amul benn njariñ. Billaahi wallaahi wa taala, billaahi amul benn njariñ. Yàlla moo gën a wóor, Yàlla moo gën a wóor. Lépp looy def lu nekk jiitalal suñu borom. Petaaw yi ngay gis nii, bu doon maay mbëri, billaahi du ma ko takk, dootuñ ko takkate. Ay petaaw yeeg def nii béjjën, def nii, def nii, parce que man des fois nit day ñëw fii sol ay téere yu dul jeex, ay téere, mu ñëw fi ma faj ko, te day sol ay téere takk ba fees, mu ñëw fi ma faj ko. Amul njariñ. Yàlla rek moo wóor. Billaahi nit day ñëw fii takk ba fees, ñëw fii ma faj ko. Billaahi wallaahi wataalaahi.
Mais mel ni it foofu Yàlla daf ñuy yoon boppam ndax.
Chaque jour ñu waaye la woon boppam.
Boy Niang, temps bi mu def ci mystique.
Waaw, moom laa wax ni.
Sangatoo.
Waaw.
Sottee koy gàllaaj yëpp. Moo bu yàgg taxaw di ko xaar.
Waaw. Waaw.
Arbitre sifflé, moo daan ci kawam ndam.
Mi ngi noonu. Nga war a xam ne kon Yàlla rek moo fi nekk. Ki nekk si Yàlla, si Yàlla, Yàlla chaque jour day ànd ak moom. Boo nekkee si Yàlla, man gis na faj bi may faj nii, dama see ànd ak Yàlla, ndax xam naa ne Yàlla mooy faj si li may def, te lépp lu may wax dama siy jiital suñu borom, ndax xam naa ne Yàlla mooy faj, man fajuma. Kon lépp looy def lu nekk rek jiitalal suñu borom, yeneen ñëpp ay caaxaan la. Man moo doon ngeen bu mbër ni bu ñëwee fii du ma ko jox ay téere, du ma ko ay affaire de, ñaari sangat laa koy jox. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñaari sangat rek laa koy jox, muy sangatu cat ak sangat boo xam ne maanaam yow maanaam kenn du la mënal dara si biir géew bi. Ñaar yooyu rek laa lay jox, moo doon ngeen bu mbër. Du ma la jox leneen parce que amul benn njariñ. Ban njariñ la am? Béjjën fii, takk fii, pëj pëj, mais amul njariñ. Ban njariñ la am? Ba da koy def boo ñëwee ñu daal la. Lépp looy def nekk daal jiitalul suñu borom, même bu ko suñu borom bëggul sax. Kon koy mooy sa liggéey, ah, nekk si ba Yàlla di la jox leneen, ba nga teel koo bàyyi rek ba Yàlla di la jox leneen rek. Ah, man de loolu laa si xam, loolu laa si xam. Ma bëggoon wax tamit fi mu toll nii tuuti rek, Bachirou, maanaam des fois nga gis jigéen ñoo xam ne des fois dañuy jékki-jékki rek di gént di saw, di gént di saw, di gént di saw. Am na ay jigéen des fois dañ ma koy wax fii nii, wala ay góor des fois di gént di saw, ay tay magum jëmm la ñuy doon. Loolu dafay am, feer boobu dafa am, dama la ko fàttee wax. Wala des fois nga jékki-jékki dem si douche ba, wala des fois nga jékki-jékki maanaam sa guddi gi chaque instant nga dem si douche ba, chaque instant nga dem si douche ba, chaque instant nga dem si douche ba. Boo demee nga def test si jabet, ñu la noo amuloo jabet. Loolu noonu seytaane moo koy def. Waaw. Wala des fois tamit ku bëgg a am doom tamit, loolu tamit bu fekkee tamit da ngaa dem tamit si wàllum docteur, boo demee tamit maanaam ñi ni la yow dara jotu la, yow ak sa borom kër yëpp war ngeen a mën a am doom si kàttanu suñu borom.
Waaw, boo ñëwee man incha Allah man dinaa saafoonte ak yow ci kàttanu suñu borom, incha Allahu rabbi.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu bu mujj gi mooy di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ko ñaanal Sénégal gi ñëpp. Waaw, di ko ñaanal suma waa kër, di ko ñaanal suma taalibe jinne yi. Waaw, di sant suma taalibe jinne yi bu baax nag. Sama taalibe jinne yi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Suma taalibe jinne yi, yéen ñëpp, kaw ba si suuf, muy mag muy ndaw, suma turandoo jinne yi ak ñi nga xam ñoom laa tuddee yonent yi, ak ñi nga xam ñoom laa tuddee baatu yàlla yi, turu yàlla yi, ak ñi nga xam ñoom laa tuddee kilifa diine yi nekk si biir Sénégal fii nii. Yéen ñëpp, bàyyi ma kenn nag. Maanaam suma taalibe jinne yi, yéen ñëpp, muy góor muy jigéen, sant naa leen, gërëm naa leen si liggéey bu nu ànd di ko def, di liggéeyal yàlla ak yonent bi. Di leen sant, di leen gërëm, ndax tam sama jigéen, sama jinne wax dëgg yàlla awma seen fay. Fu ma leen yónni dañuy dem, fépp fu ma mënti faj ba appel bu may def faju kii bi, distance bi, fii ba Italie, fii ba France, fii ba Amérique, dañuy dem participer. Fu ma leen yónni dañuy dem. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, suma taaliba jinne yi, di leen ñaanal yéen waa Wassare TV, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Yéen waa Wassare TV, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax, sunu borom yi ñëpp defal leen jàmm, defal leen salaam. Waaw, yokk seen abonnement bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko yàlla def si liggéey bi ngeen def, ndax man dama leen di suivre bu baax. Waaw, man dama leen di suivre bu baax a baax a baax a baax. Moo tax damay ñaan yàlla, damay wax waa Sénégalais yi de leen abonné si Wassare TV, ndax am na njariñ trop, wax dëgg yàlla. Waaw, dama leen suivre bu baax a baax a baax si émission yi ngeen def yëpp, macha Allahu rabbi. Waaw, yal na leen yàlla defal jàmm, defal leen tawféex si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam.